Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, bokk jullit yi, bokk taalibe yi. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbacké, di fas yéene ñëw ci sujet bu ndaw bu ma war a andi rek ngir daggeewaat ko ñi nga xam ne ñooy jullit yu baax yi am pas-pas te bokk ci waa ahlu tasawuf. Yooyu jullit ñoom la ñuy ñaanal. Kon bu ngeen déggee lim bi ñu lim ci jullit yi, kon ku bokkul ca ñooña jàppal ne ñun jàppewuñu la ab jullit, ndax ab jullit te yéene moroomum jullitam jàmm, ndax loolu la yonent bi santaane, moom la wax, loola yet la daan def, loola yonent bi daan digle nag di ko def. Loolee képp ko ca jaar mooy sunna, mooy da ngay mën a muñ lool, da ngay baax lool, da ngay rafetub xol lool. Tax wax na ne laa yuminu ahadakum hatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsihi. Genn ngëmuk jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du mat ndara du la nga yéene sa bopp ci lu baax, da nga koy yéene sa morom. Lépp képp koo xam ne si nag la nga yéene sa bopp yéene ak sa morom, yonent bi moom nee na la génn nga ci lislaam moom, yow doo jullit moom. Kon nag loola moom ci sunu nattukaay loola la ñuy natt. Moo tax bu ñuy ñaan ak bu ñuy wax, ñun suñuy mbokki jullit la ñuy ñaanal, waaye du ñu ñaanal ku ñu koo xam ne turu jullit nga yor waaye jëfi jullit sero. Kooku moom sunu ñaan wax dëgg Yàlla boolewuñ la ci. Kon dafa am benn njum su ndaw, njumuk asib wala njumuk li nga xam ne mooy moom la ñuy defi ca àll ba. Njum su ndaw soosu su nekk ci biir Sénégal, nekk ci biir jullit yi, te seeni yitte ak seeni xarakaat du dara lu dul taxaw temm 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 ci ne danañ fay tarixa yi ci biir Sénégal. Loolu rek mooy seen yitte, te nee nañ bubbum jullit lañ sol. Te it la ci gën a yéeme mooy tooñ nga. Waxuma tarixa yi ci biir Sénégal ñuy tooñ, muy Cheikh Ahmadou Bamba, Sidi El Hadji Malick Sy ak ñeneen ñi ci des, waaye yonent bi lañ njëkk a tooñ, yonent bi lañ njëkk a tuumaal, ndax dañoo jël li mu santaane tudde ko seen bopp, jël téereb suñ borom bi tudde ko seen bopp, wane na ñoom kenn fekku leen ci, di jëf nag jëfi Firawna. Jëfi Firawna la ñuy jëf, ndax alxuraan lan moo tax nga ne alxuraan ñun mooy sunu téere, tudde ko seen bopp, ne yonent bi lim doon def moom la ñuy def, tudde ko seen bopp. Ngeen tooñ alxuraan, tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax képp ku doxoon bay dugg ci lislaam yam ci yéen te déggoon ne yonent bi jikko yu rafet la yor, yonent bi dafa amoon jàmm, yonent bi dafa baaxoon, yonent bi mooy ngën ji mbindeef, yonent bi mooy ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanamu jullit yépp, mu nekk seen rais. Yonent bi mooy ki nga xam ne moom la Yàlla woolo woon ab audience ci al isra wal mihraj, xam ne kenn fekk ko ci, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yu tedd yu rafet yooyu alxuraan di ko jàngale, hadis di ko jàngale, Sëñ Tuubaa ñëw di ko roy ba am ci turu Xaadim Rasul. Nga ñëw wax ne yow sunnaam ngay dox, di dox doxinu Firawna, nga xam ne yow fuñ la fekk yii jikko mi ngi ci yow. Da ngay doon fenkat bu mag boo xam ne si kuy fen kuñ mës a dégg ci àddina, kooka moom jaar nga ci tànkam ba jël drapeau ba nga xam ne moom dama taxoon ñu ne moo dàq fen ci àddina. Kon fenkat ngay doon bu mag a mag a mag a mag, ndax fen yi mooy loo wax ne yonent bi nee na, te la ngay wax ak li yonent bi doon jëf du benn. Yonent bi képp ko xam ne yaa ngi koy roy, teg tànkam fa mu ko tegoon, doo noonu ku Yàlla sàkk, doo bañ ku Yàlla sàkk, rawatina ab jullit, te teg ko nag ci wala xadd karam naa bani adama. Kon sosal yonent bi mënta weesu ngay bañ sa moroomum jullit ba noppi nag nga fekk koo xam ne si moom ay darajaam faw xa na bépp daraja boo mës a dégg ci nituk Yàlla. Mu dem ba am turu Xaadimu Rasuul, am dëkkam bu toll ne Tuubaa gee, Nga jël ab dëkkam, maanaam araamal ku fa dëkk, araamal ku fa nekk, araamal la ñuy def, araamal jumaa ji, araamal léppam. Kon loolu tooñ mënu koo weesu. Kon loolu mooy tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ sa moroom jullit ak di yee fitna. Foo toll di yee fitna. Fitna ji mooy na ngay fexe ba nit ñi bañ a nekk ci jàmm. Li ngeen nekk mënuma koo jële ci yéen, waaye da ngeen nekk ci jàmm. Mooy lan? Di saaga seeni sëriñ, di saaga seeni sëriñ, di saaga seeni xalifa, di saaga kilifa gu magga. Xoolal audio yi ñu fi tàbbal barki démb, toll ci 21 audio. Jenn jëmm nekk ca Gabon, yenn jëmm nekk ci Italie, ñenn ñi nekk ci Sénégal, seen xalifa général dëkk ci biir Touba. Ñuy dëkkee maanaam xëy ci Sëriñ Touba ak kilifa yi diine yi nekk ci biir àddina bi. Fu ñu jàppoo saaga, jàpp na saaga boobu fii la gën a ñànge, ñu jël ko di ko teg ci kilifa yooyu, di ko teg ci seeni xalifa, di ko teg ci seeni sëriñ, di ko teg ci seeni taaliba, ak sax di jël ci seeni xasida di ko jéem a dingat. Ba gis ngeen ki ko def barki démb. Kon bu ngeen gisee ma taxaw wax ne ñi nga xam ne dañoo tënku ci tariixa yooyu tey dox lu baax la ñuy def rafet na lool, muy kuréel yi nga xam ne ñu ngi ko sos ngir xeex li nga xam ne mooy mbon gu bon googu nga xam ne mooy bëgg am Sénégal te nga xam ne mën naa yee lu ne. Te ab application la rek bu ñu installé ngir installé fa terroriste, muy lii nga xam ne moom la waa Mali di def, waa Nigeria di ko def. Dañoo xool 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 ban buntu lañ ko mën a jaar pour installé ko fa. Ñu gis ne buntu bi gën a gaaw mooy ñi sol mbubbum l'islam te duñ ay jullit, nekk ay musriku, nekk ay naafiq. Ñu dem nag jël mbubb moomu solal leen ngir mën a taal sawara wi mu tàkk, laxas leen ay bomb ngir ñu mën a dugg ci seen biir taal ko. Moo tax ñu ñëw dëkk ci seeni dëkk, jël seenu njaboot tasaare ci àddina bi. Ñenn ñi ñu ngi ci Italie gii nekk fi, Yàlla teg na leen fi nattu bu yàgg. Am na ci ñooñ 10 at ak nangam ngi ñu mënta teg seen tànk Sénégal. Ngir lan? Ngir saaga seeni saaga mag ñi. Nangu nañ seeni kayit bu yàgg, ñenn ñi alko nañ, torox nañ. Li leen dese mooy WhatsApp bi dese rek di burusu, di burusu, di burusu, di burusu, di sànni. Kenn ñëwu leen te fu ñu toll ñu ngi laqatu, ndax ñemewuñoo dem ci ndaje yi, ñemewuñoo génn fenn. Jaay mu correct sax génn dem ci mbedd yi ñemewuñ ko. Te la leen ko teg mooy nekk fii, nekk fi jéemuwuñ fi Yàlla, nekk fi di mooy Yàlla ak di jaay li ñuy tere bañ jàpp leen, nangu seeni kayit fii seku. Ñu def fi 13 at jàpp 14 at, mënatuñoo teg seen tànk Sénégal. Kooku mooy taxaw fii naan alxuraan wa sunna. Alxuraan wa sunna da nga ko jàng ba Yàlla teg la ci natt boobu. Jamais de la vie. Kon su fekkente ne ñoom ñi ngi taxaw nekk ci àll bi di dagg ay saaga, di dagg kilifa ngir bëgg a installé loolu nga xam ne moom lañ bëgg a installé ci Sénégal, te seen xalifa ba nekk ci digg Touba dëkk fa, te taxaw fii araamal waa Touba, araamal jumaa ji, araamal seeni mbind, wax ne dëkkub biddaa la, ba noppi samp fa sa kër, di fa añee, di fa reere, di fa lekke, samp fa say cantine, di liggéey, di lekk ci ñaqu waa Touba. Loolu ñiy toppe mun amun fulla ak fayda, jàpp naa ne kookee dañ koy wax ne ko yow kat demal nga seeti weneen yoon, noonu tëllu noo jël sunu temps di ko sànq ci erreur. Te perte temps mënta weesu bokk ci seen kuréel gi. Koo xam si boo xëyee luy teg jullit yi naqar, di yee fitna képp mooy sa yitte, tane ci sunna ngay dox. Ñuy dagg ay saaga, ñii ñi ngi nekk ci nga fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite, fa seen sëriñ sa nekk, seen sëriñ yi xaalis ya leen di financé ngir ñuy jalgati l'islam ak saaga, foofu lañ nekk. Ñenn ñi ñi ngi nekk Gabon. 20 audio ak benn yooyu benn seconde mën na ko cee déglu. Dégg nga léegi kii nga xam ne moom moo yore kaaraange ak réew mi, moo yore constitution bi, mooy la gardien de la constitution, nga xam ne lépp loo xam ne si mooy dox ci réew mi ci moom lañ koy teg, te gisuñu mu def ci benn effort. Te mel na ne sax ku ci nekk di ci yëngu, jàpp naa ne sax yaay gën a am liberté ki nga xam ne yaa ngi toog di jaamu Yàlla. Te diine ji téye biir Sénégal, turux yi téye biir Sénégal, ku jàq daw ci tarixa yi, ku bëgg dem ci tarixa yi, ñu ñaanal la ci Yàlla sunu borom nangul la ko. Nga ne da ngay jël jum boobu installé ko ci biir Sénégal, tilimal la fi mag ñi def ngir jële fi seeni pouvoir. Kooku mooy toog ci caro garab di ko gor. Kon bu fekkente ne président de la république, président bi bi mu dikkee biir Touba daaw, moo taxaw wax devant public, ñëpp dégg ko, mu wax ne bis naka tey danañ taxaw ci li nga xamante ne si mooy kaaraange gi doxal l'islam ji, Daal ne jox na ordre ministère de l'intérieur. Bi mu ne jox na ko ordre nag pour wan leen ne leen ñoom li ñuy wax gëmuñu ko, du dëgg ci ñoom, te diine ji jóg fi mooy seen intérêt ñoom ci niñ ko waxee. Mooy booba ba léegi si gis nañ attaque yi fi mag ñi attaque bu ñu ko jóoroon ñaar ci ne la nga xam ne moo ko jiitu njëkk la muy jëkkati kàddum googu ba ci kii nga xam ne mi ngi nekk ci fi nga xam ne mooy Gabon. Te damaa defe ne États-Unis d'Amérique moo gën a gën a gën a ëpp sécurité, gën a doxal démocratie. La fa mën a tuumaal nit ba jëlee ko fa ngir offensé gu mu lay def, jàpp naa ne dem fii nga xam ne moom sa morom africain la, yaakaar naa ne jëlee fa ka wax loolu moo gën a yomb. Te kooku nëbbutuwul, joxe na aw turam. Ñenn ñi ñu ngi Italie ji joxe nañ seen tur, te bés bu set ñuy gën a taral. Kon bu sëñ Muntaxa Mbàkke yëkkatee kàddu woote jàmm, wax li muy wax, li muy tere, teggeegul kàddoom, nit yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci jëmmi sëñ Tuubaa ji, adduna sépp di ko dégg mu naqari leen. Kii nii wax maam Cheikh Mbacke jël audio yi dem ba jox ko ministère de l'intérieur ci kuréel gi nga xam ne yor na ko, kum ko war a gaaral dem na ba gaaral la ko, dem na taxaw ci télévision yi publier, ñëpp taxaw di ko seetaan. Kon dafa mel ne kon yëf yi dafa am lu ci laxasu. Kon nañ létt nit ñi wala ñu firi leen, ndax benn jëmm mënul taxaw ne dafay xeexal nangami million de habitants ñi nga xam ne ñoom ñooy 95% des musulmans, ñii di ay tijaan, ñii di ay murit, ñii di ay xaadir, ñii di ay layen, ñii di ay ñaseen. Kuréel googu jóg na dañ koy xeexal, ñu taxaw di ko seetaan. Kon lan moo ci waroon? Jullit yi mànkoo gi ñu war a mànkoo moo des. Mànkoo googu ñu war a mànkoo nag te defuñu ko moo jural tey virus bu mag bi dal Sénégal. Ndax bu ñu takkoo woon ànd dekk wenn say, lépp lu ñu bëgg a xeex danañ la xeex, danañ la daanal ci suuf. Waaye duñ ko def, ñi ngi taxaw di seetaan ak parparloo am ci. Te ñii di xeex ak su néew ak su néew, gàllankoor gu leen ci mën a dal dañuy taxaw di leen seetaan ak di leen ŋàññ ak di leen reetaan. Te li mat a ŋàññi, mat a xeex mooy ñooñu nga xam ne ñoom ñooy naafeq yi nga xam ne dañoo tudd ay jullit te nekk ci biir Sénégal. Dégg ngeen ci ku fi doon xutba bu yëgul wax ci njabootu yonent bi lu bon, wax na kenn waru leen a ñaanal. Loolu kay xanaa ak réer fi la mën a yem. Kooku kon xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxuñu ko orma. Ñu déggati keneen ku yëkkateeti kàddu nekkati fii Italie, mu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a toroxal, kenn du leen mas a ñee ci àddina, te xol bu tàng ci la ñuy ne, ndax Yàlla bind na leen ci ba pare, kenn mënta tee ñu faatu dem sawara. Taxaw fii di ŋàññi waa Màkka. Yow espace bi nga am waroon nga am temps mën a toog jaamu Yàlla, mën a toog tudd Yàlla, mën a toog liggéey, mën a toog yéene nit ñi jàmm, ndax nga féex ci àddina. Au moins defoo ko. Bis boo xëyee yéene ngi xëy ci yoonu murid, di xëy ci yoonu tijaan, di ca xool ay sikk di ko jéem a génne. Te sikk su ngeen gis ci ka nga xam ne dañ koy defar, ngeen adressé ko sikkis ñépp, ni tariixa ba moo sikk, borom tariixa ba moo sikk, ña jiite tariixa ba ñoo sikk. Dem Makkatal Mukarram kay fu mu amee, xanaa foofa la ak njulit gu sell mën a am ci ponk ya nga xam ne moom lañ fa demee. Nga dem fa def fa sa tawaaf, def fa ya nga fa war a def yépp. Ñu am yéene nag di mottaleel Serigne Touba yéeneem ji nga xam ne defoon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tam waxoon ne am naa lu ma naqari lool, mooy dund ba faatu te teguma sama tànk ci Madinatul Munawwara. Ngir lan? Ngir nattu yi nga xam ne Yàlla tegoon na ko ngir lislaam Seydina Muhammad ak njabootam, di jël ay nit di yóbbu Makkatal Mukarram, muy lu acte bu rafet. Danañ ci félicité sëñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, félicité ci sëñ Mame Morom sëñ Mouhamadul Mourtada, félicité xalifa général murid ak ñu baax ñi def li mel ne loolu ñuy def. At mu jot ñu jël seen alal ak ni alal neexe, ñu jël ko dem di ci paasal nit ñi dem Makkatal Mukarram ngir mottali ji yéene ji sëñ Tuubaa bëggoon, mottali ji ponk islam. Loolu ku koy def waruñu ko encouragé. Xanaa taxaw di yow au lieu que nga rafetlu loolu, ngay taxaw di ŋàññi loolu, jàppe leen ay yéefar naan ña nga fay dem di nettali ay mbind yoo xam ne si doomu aadamaa ko def. Waa mbind moo xam ne si doomu aadama defu ko. Léegi man mbind ngeen bëgg ñu def ko, mbind mu jinne def ci yonent bi ngeen bëgg, wala mbind mu malaaka def ci yonent bi? Ah, kon li nga xam ne nii ki liggéeyal Yàlla ba tudd Xaadimu Rasul moo ko tagg yonent bi, lépp di ay tagg.
Ñu dem di ko gaaral ca Makkatal Mukarram, naar yeeg ñëpp nga xam ne dégg nañ arab taxaw di topp ci seen gannaaw. Loolu mooy dagg seen xol yi. Gisagu leen dara. Lii lancement bi la. Waat naa ci Yàlla, bis bu Yàlla sàkk ci àddina bi, nu jant bi gën di tàng, seen xol yi da koy gën di tàng. Da ngeen lakk, da ngeen wañax ba jeex takk, te du tee mag ñi di dox. Ndax wax dëgg Yàlla, damaa jàpp ne li ngeen mën a liggéeyal lislaam, bu fekkente ne li waroon a nekk ci yéen mi ngi ci yéen, bu ngeen doon ay jullit, mooy ñaaw-ñaaw yi dox ci biir àddina, ngeen di xëy di xeex ci loolu, te du ngeen ko xeexe xadar xadar, da ngeen koy xeexe ci jikko ju rafet, waaye du ngeen ko xeexe ci xuloo ak yéene nit ki lu bon ak tuumaal nit ki ak di sànn kàddu yi ñaaw. Kon nag fi may daane la mooy njiitu réew mii nga xam ne moo jiitu Sénégal, na xam ne lam waxante woon ak lislaam defu ko. 7 atam mat na, gisuñu benn changement ci diine ji, ci orma jiñ ko war a jox. Duggaat na ba doxal ay weer ci 5 at yi nga xam ne wax na ne moom la war a def, te lam waxoon ba fi mu ne nii teggagun ci bët. Te gépp nañ gis nañ ne képp ku ko offensé mu jóg dal ci sa kaw. Kon bu maam Cheikh Mbacke jëlee audio yi dem ba jox ko ministère de l'intérieur, kon kay kumpa jeex na ci. Te wax dëgg Yàlla am nañ ay renseignements généraux, te gis nañ li xew, te ñii di wax mel ne dañ leen a encouragé. Fit yiñ am nag loola mat a lijjanti ba dajaloo ci xeex ko mu jóge fi, ndax lii mënul tutu continuer. Ay gone yu ndaw yoo xam ne dañoo waroon a toll ci jàngi diine ngir xam diine mooy lan, muy sunna, teg seen tànk ci sunna. Defatuñ ko, ñu jël baatu sunna bi di ko tuddee seen bopp ak alxuraan al karim, xotti ormaal, xotti orma alxuraan, xotti orma sunna, teg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp ñi fekk ñi jaamu Yàlla te Yàlla cëral leen ñu doon ay wàllu yi, ñii lu ne nekk ci ñu maase ñëpp daggal leen ay saaga. Nga xam ne kàddu yii waa ji def ci fii nga xamante ne si mooy Gabon, wallahi xasim ku ko gis mën ngaa daanoo 11e étage te dara du la dal ndax xol bu tàng. Te état bi jot na ci. Lan moo tax réagir ci? Lan moo tax bu demee ci këri diine yooyu, bu dikkee ñu di ko def comme buur, di ko tagg ci ak a sant lu nañu di ko ko wax, ni ngi lay sant di la gërëm, te ñuy saaga sa maam di saaga sa kilifa, nga toog ci diggub cérémonie taxaw di ca sant nit. Seetaat leen seen bopp, dem leen ngeen seetaat seen bopp. Lii ngeen di def alal jëru ko, daraja jëru ko. Alal ak daraja moom képp ku la ko gën a bëgg, na la wóor ne moo gën a mën a xotte ormay diine, ndax li ko koy may lu nekk rek duutu ko seexlu, lu ko koy may duutu ci seexlu. Alal ak daraja ku la ko gën a bëgg, na la wóor wóor Yàlla na lépp luy xajamal islam yow yaa ko jiite, ndax duutoo seexlu dara. Moo tax ñaar yooyu nag Sëñ Tuubaa da ko jëloon teg sànni ci àll ba, musu koo laal, musu koo bëgg. Ana tey bi ko Yàlla joxee daraja, jox ko alal, tey lan la jur? Kon daal loolu moom foofu lay taxaw di leen wax ne nag ñii moom liñ doon moom doon ko moom doonub yéefara ko gën, bàyyi l'islam complètement moo ko gën. Seen njum su ndaw sii nii ñi ciy doxalee laa wax, doon ko bàyyi jullite ko, bàyyi lislaam ko gën, doon ab yéefar wala nga doon ab naafiq mu jeex tàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.